Jëf mbokk yi, am mbégte, kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb wala bokk luy actualité te bokk ci réew mi. Dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel saa su ne, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel, ngeen di ko mën a am saa su ne. Tey nag maa ngi fi nga xamante ne bi mooy Géejawaay, seet ci kenn ku nga xamante ne bi mi ngi ci biir Géejawaay di ci liggéey lu am solo, waaye di ci bay waaram ci xale yi, ci mag ñi, ci côté bu nekk nag mu ciy liggéey lu am solo, muy Moussa Fall. Bu ñu waxee Moussa Fall nag, suñu xel day dem ci ñi ñu ko gën a ràññee, mooy Moussa Fall bu Sa Thiès. Ku xam Moussa Fall xam digganteem ak Sa Thiès. Mën naa ne sax mooy agent wu Sa Thiès, ndax Sa Thiès ci lépp lu muy dugg rek wala ci lépp lu muy nekk rek, ci loxo Moussa Fall mi lay jaar ba li mu ci bëgg mu am ko. Tey nag moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom. Ku ne xam ne nag Sa Thiès jëm na ci combat muy digganteem ak Eumeu Sène, mu war a nekk le 5 novembre, maanaam dimanche bi ñu dëgmal foofee ci arène nationale. Waaye di profité di nuyu bu baax a baax promoteur bi muy Baye Ndiaye ak waa Alburax yi nga xam te ñoo ko tëgg ñëpp. Ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm ba bis bi am réussite à 100%. Damay bàyyi Moussa mu nuyoo, su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi. Sëñ Moussa, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di la siyaar.
Waaw, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di la wax maaleykum salaam Thierno ci nuyoo bi mu nuyu, di la fay nuyoo bi gën ci nuyoo yi, di santaat Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonenteem bu tedd boobu, di gërëm waajur yi, di leen ñaanal Yàlla sama borom yokku leer ci ñoom, Yàlla sama borom xare leen àjjana yi gën a kawe, mboolem jullit leen fa fekk ak ku leen fa fekk ñëpp ci daraja yonent bi.
Tey ñi lay seetaan à travers état à travers ci ETDR te xamuñu kan mooy Moussa Fall, naka ngay présenté wu?
Waaw, lu may présenté woo mooy Moussa Fall benn taalibe la rek, di taalibe Serigne Mbacke Soxna Lo, dëkk Géejawaay. Ku ni Géejawaay nag ni Sénégal, waaye ku ni Sénégal ni Kajoor, parce que Kajoor 33 dameel yi, kenn ku ne xam na ni digganteem ak Kajoor. Kon Moussa Fall ndaw la boo xamante ni si daal mi ngi fii di bay waaram, di góorgóorlu ci li nga xam ne moom la Yàlla sama borom santaane, muy jaamu Yàlla, nekk ndaw lu nangoo liggéey, yar njabootam, gàttalu tànkam, bokk ak ay mbokkam naqar, bokk bànneex, bokk di diisoo. Kon loolu daal moo doon mooy kàddu yi nga xëy mooy liñ la mën a mosal ci Moussa Fall rek en attendant.
Am na solo. Comme ni ma ko waxee, ku wax Moussa Fall wax Sa Thiès. Sa diggante ca Sa Thiès, ndax mën naa xam kañ la ak naka la dooree boobu ba léegi?
Waaw, loolu de dafa ne question boo xam ne dafay répété di ñëw lu bari ci man. Ba démb rek am na kilifa gu mag goo xam ne bi may nekk ci plateau 2STV bi, mi ngi may woo. Xam naa dina seetaan li, mais boobu mënuma ko jël parce que ci yëm ma fekk la. Yow nag, bala maa dugg ci Sa Thiès, yow moom sa vraiment sama doom nga joo xayante si du ma la wecceek dara. Su ma juumul liñ wootante ci appel, xaw ma nu mu toll pour ñu def lii. Ah, Wolof Njaay def ni nag lu yëngu la ko yëngal moo ko ëpp doole. Yow yaay maam Thierno, te ku ni maam Thierno ni Serigne Touba. Kon nag yow sa micro bii nga ma tàllal, maa ngi ñaan Yàlla loo ci bëgg Yàlla na la ko Yàlla defal ci darge yonent bi. Kër gi nga xamante ni si ni mooy OTDR, Kanji moom ko. Kanji nit ku baax la, ñëw na fii seet si ma. Waaw, ñëw na fii ci kaw seet si ma. Maa ngi koy nuyu bu baax moom it, di ko ñaanal Yàlla sama borom sàmm ko, Tafa Kanja, xele yi ñoom ñëpp ñëpp. Sa Thiès nag ndaw la lu Yàlla teg ci samay loxo, ñu ànd àndu nawle, ànd àndu gor, bokk di xàccandoo di dóorandoo. Képp ku xamul Moussa dégg nga ko, képp ku déggul Moussa amaana ñaare ñaare Yàlla suñu borom moo ko dogalagul ci lu baax ak ci kàddu yi nga xam ne kàddu yu rafet la, parce que toujours damay wax benn kàddu boo xam ne dafa oyof, waaye Sëriñ Fall waxoon na ko, jërëjëf gàtt na waaye ku deful dara doo ko dégg. Kon Sa Thiès Boole bi ma Yàlla boole ak moom ñu bokk ko. Dama yàgg toog ak i mag ñu koy wax li tax ñu wax mbokk, mbokk bokk naqar, mbokk bokk bànneex, mbokk bokk di diisoo. Soo leen bokkee ndey ak baay, bokku leen naqar, bokku leen bànneex, ngeen war a diisoo, diisoowu leen. Ah, tur mbokk fa nekk rek, waaye des na. Kon nag di diisoo dafa am solo ci lépp nag. Wolof Njaay nee na réeroo amul, ñàkk waxtaan a am, waaye réeroo amul suñu diggante. Kon Sa Thiès ànd bu yàgg la, àndu nawle la, àndu gor la. Cër bi ma ko jox nag la ma delloo, mu jox ma cërit ma delloo ko ko. Sa Thiès yàgg nañu ànd ci àndu nawle, waaye musul jàpp ma ni ko bàyyil te du bàyyi, parce que loolu moo di ànd. Musuma soxla mu def te néew ma ko defal te defut. Kon loolu moo di ànd nawle. Cër boobu nag ku la ko cërale ci boppam ak fi jamono toll, mënoo lu sant ko gërëm ko, mënoo lu soxla su ma am rek nga taxawu ca la nga man. Parce que làmb, dama ne làmb dafa nekk loo xamante ni si nii kenn rek mënu ko, ñett da koy def ci bokk, ñett ci ëpp solo ci làmb. Làmb doole da koy def, xel da koy def, xaalis da koy def. Ñett yi boo ko amul rek, maanaam pour sa làmb jag dafay jafe. Ñett yooyu nag benn bu ci nekk rek boo ci amee njàngat rek da ngay xam ne làmb lépp maanaam xel la. Ki dàq ñaan ci àdduna, bu ma fa demoon tey bëgg ko bëgg mu ñaanal ma ci Sa Thiès te teguma ci loxoom ñaari dërëm du sotti. Wolof Njaay moo ne legetu kese naxuti bay. Waaye nag am na ñu ma Yàlla boole ñoo xamante ni si nii sa vraiment heure bu ma yëkkatee sama téléphone wax leen sama soxla, c'est vraiment dinañ ko taxaw taxaw yoo xëy dina dem ba kawe sama njort. Ba nga laaj ma la leen ma piraat loolu jaw sama xarit. Waaw.
Maa ngi ciy profité di ko nuyu bu baax a baax, moom suñu papa la nekk ci Géejawaay di ci liggéey lu am solo, di ci bay waaram ci xale yi nag ci côté bu nekk nag ñu ngi koy siyaar baax a baax. Mais comme wax nga ci biir làmb, Sa Thiès jóge woon na ci combat diggante mag Reug Reug, ñu gis combat boobu enjeu bi ci nekkoon, dayoo bi combat bi amoon, naka ngeen ko gérer ak noonu la ko dundee ba tey combat boobu génn ci jàmm salaam, Yàlla defal leen ci ndam.
Waaw, combat boobu jàll na ci jàmm, alhamdulilahi rabbi alamina. Yàlla moo ni sant leen ma, ñaan leen ma, ma may leen, sant leen ma, ma dolli. Dañ ko damaa ñaanoon Yàlla sama borom mu suturaal ma ci combat boobu, may ma ci ndam. Yàlla defal na ma ko. Ma wàññeekuwaat di dolli cant ci moom suñu borom. Parce que damay toog di faral di ko wax ay kilifa yu mag, ay kilifa yu mag ñu may reetaan ni ma yow de defoo. Man leen man damaa bëgg Yàlla.
Ndeysaan, da ngaa bëgg Yàlla.
Yàlla dama ko sopp. Yàlla saa bu ma xëyee maa ngi koy jaamu. Su ma sañoon noyyi gu ma noyyi day accompagner ak sama cant suñu borom. Te noyyi gi may noyyi maa ngi koy sant suñu borom. Di ko ci gërëm, di ko ci tatagal. Saa bu ma xëyee, saa bu ma yeewoo, saa bu ma nelawee ak yu ci man di am, toujours maa ngi jox Yàlla suñu moom, di ko ñaan Yàlla mu nangul ma ko. Ah waaw, Yàlla may na ma loolu. Lii ma dëgg ma laat ko. Muy làmb joo xamante ni si nii làmb ju ma fonk la nag.
Sa diggante ak Eumeu Sène.
Sama diggante ak Eumeu Sène.
La moo tax mu nekk làmb joo fonk?
Làmb lu tax ma nekk làmb ju ma fonk mooy Sa Thiès ba muy xale bu tuuti lañ dala ànd man ak moom. Géejawaay fii ku fi jàppale Sa Thiès ci samay loxo nga ko fekk. Géejawaay gépp nag, ginnaaw ndeyam ak baayam ak ñi bokkal benn ween. Ginnaaw ba loolu képp ku fi ñëw jàppale Sa Thiès samay loxo nga ko fekk. Waaye nag ba tey kenn xëccoo ko ak man. Waaye nee naa ku mën na def ci lu baax. Parce que lu baax moom lu baax la rek. Lu baax lu baax a koy fay. Ah, Géejawaay amu seen fay. Kenn ku ci nekk boo taxawee ak Sa Thiès da ngay jàpp ni man yaa ma gën a bëgg Sa Thiès. Ku ki taxaw waxtaan ak man da ngay ne da nga may teg, di ngay jël kàddu yoo xam teg ko ci sama loxo, yoo xam ne sama xel sax day dal. Su ma waree wax dama naan du man waxal nañ ma. Amatuma lu may wax. Su ma waree jëf ma ni waratuma jëf, ab jëfal nañ ma. Dama dem ba du ma xam sax fan laay taxawati. Loolu moo tax yenn sorte yi du may faral sax di ko def. Parce que su ma waree wax Lirou Diane wax na, Jaw wax na, Mbaw wax na, kaneen ak kaneen wax na, ba xele yi ñoom Lamine Golo ñoom ñëpp képp koo xamante ni wax nga, yaa ngi wax ci Sa Thiès ba ci Alioune Seye, Lac de Guiers, Lac de Guiers ndeysaan. Gis nga sorte yi muy def. Kon loolu man daanaka li dama mënut a ñàkk bañ a wax rek moo tax may wax. Waaye c'est vraiment Sa Thiès moom, ñi nga xamante ne si ni ñoo nekk Géejawaay, yàlla na ma leen Yàlla fayal ci moom. Ndaw la guddi la nag. Ku daj da ngay jàpp ne yow yaa ëppale ci moom. Ab yaram nag moo ko may. Ab yaram moo ko may loolu. Mais su ma leen neneen, ah, Géejawaay nag kaay ma xamal la Yàlla ñu am fullaa fi nekk, ñu am faydaa fi nekk. Soo gisee Balla Gaye yëg si fii mu yëg si ci làmb, Lac de Guiers yëg si fi mu yëg si fi ki làmb. Guy gi noonu. Sa Thiès dikk ni ko danduma. Kon war ngaa xam ne xale yi Géejawaay lu ñu leen mënti waxal, yar am nañu ko te joxe nañu cër. Kon nag loolu moo di ànd ba nga laaj ma la neen.
Ba tey ba ma laaj leneen, mais tey jëm ngeen ci combat comme ni nga ko waxee, combat bi nee nga fonk nga ko trop, bëgg nga ko, muy sa diggante ak Eumeu Sène. Mais ndax xam ngeen combat bi ngeen jël ak tolluwaay combat bi ak dayo combat bi ak fan la mën a yóbbu Sa Thiès moom digganteem ak Eumeu Sène?
Non, fi mu mën a yóbbu Sa Thiès moom brusquement rek mooy mu daan ko dem bëri ji roi bi, carte roi bi. Parce que man Siteu daan naa ko. Modou Lo bëreeguñu. Modou Lo ak Siteu ñoo war a bëri. Mais loolu après la. Li nekk sama kanam mooy man Eumeu Sène moo nekk ci sama kanam. Eumeu Sène moom moo ma ñor. Saa bu ma xëyee, may tëdd, may lekk, may naan, Eumeu Sène laa bëgg a daan.
Yaa ngi ci ay pexe pour daan ko.
Pexe yi Eumeu Sène yu ma ko daane ki laa nekk, te li ma ci war a liggéey, liggéey naa ko ci. Li ma ci war a wax, wax naa ko ci. Li ma ci war a def, def naa ko ci. Li ma war a ñaan Yàlla sama borom ba Sa Thiès daane rëg-rëg ak léegi maa ngi toog di ko ñaan. Bi ñu Yàlla boole ak Eumeu Sène, ma xam ne Eumeu Sène mii laa war a bëreel, maa ngi ci ñaan Yàlla sama borom mu may man ndam ca Eumeu Sène.
Mais ndax daan Eumeu Sène yomb na? Ndax dañuy gis magam di Balla Gaye 2 dafa bëri ak Eumeu Sène deux fois daal koy échec. Lac de Guiers 2 bëri ak Eumeu Sène daal ci échec. Ndax tey Sa Thiès li magam yooyu perte moom mën na ko am ci kanam Eumeu Sène?
Non, xam nga moo boobu bugguma ci sax di sori. Mbër ak bu mu manti doon ci àddina, yaawu jaal boo doon bëree ak moom, boo ko respecté wul doo ko daan. Loolu moom ñëpp xam nañu ko. Mais dama ni Balla Gaye Balla Gaye la, Sa Thiès Sa Thiès la, Lac de Guiers Lac de Guiers la, Sa Thiès Sa Thiès la. Balla Gaye dafa am estafam, Lac de Guiers dafa am estafam, Sa Thiès dafa am estafam. Rek nag ñun ñoo bokk teen, ñooy laxasooy goj. Aziz Ndiaye du dugg ci dara ma di ko seetaan, rawatina Balla Gaye. Kii nga xam ne mooy Lac de Guiers du dugg ci dara ma di ko seetaan, parce que kenn ku ne xam na Lac de Guiers cër bi ma jox ci Géejawaay. Kon nag loolu su ma fi nekk bëgg a lim ñoom ñëpp ba ci guy gi dafay xaw a compliqué. Mais Sa Thiès Sa Thiès la. Sa Thiès man Moussa dafa am fu ma ko bëgg a yóbbu ci làmb te de yow te àgguguma foofu. Te ma fa te Eumeu daan Eumeu Sène mii moo ma mën a àggale foofa.
Mais ndax daan Eumeu Sène dina yomb?
Non, daan Eumeu Sène, kenn ku ne xam na ne làmb li mooy li ma la wax, dama ne la koy bëreel te respecté wu ko du yomb ci yow. Non pas doo ko daan, doo ko du yomb ci yow, du yomb. Eumeu Sène respecté ko moo tax man ma jël avance am, bëgg koo daan moo tax ma jël avance am, nawloo ko moo tax ma jël avance am. Su ma ko respecté wul woon, nawloowu ma ko, du ma jël avance am. La ki des nag Yàlla moo yor dernière décision bi. Li ma war a def lépp def naa ko, di taatan samay loxo suñu borom mu may ma ndam ci kaw Eumeu Sène. Mais liggéey naa lu daan Eumeu Sène, teg naa pexe yu daan Eumeu Sène. Kon la ki des naa ko bàyyi suñu borom rek. Non, ma ni Yàlla suñu borom boobu bi nga xam moo ñu sàkk, suñ ko gëmul amee lu ñu tus. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ ko gëmee lu amee lu ñu tus. Sëñ Tuubaa mii suñ ko gëmee lu amee lu ñu tus. Dañ koo gëm yaakaar ko. Kon Eumeu Sène damaa gëm ni dama koy daan, damaa yaakaar am yaqem ni dama koy daan, moo tax ma jël ko te dama koy daan incha allahu rabbi, incha allah ci kattanu Yàlla. Eumeu Sène dama koy daan incha allahu rabbi.
Dégg nga ci communication Eumeu Sène mu ne ngir Yàlla rek ay staffam buñ ko yàqal, buñ ko changel li mu doon def, ndax ku ne xam na ni Sa Thiès bu arbitre ne prip ci sa kaw lay dal, te nee na mi ngi koy xaar, te loolu bu leen ko yàqal, bàyyi la ko mu def comme ni mu doon def.
Waaw, Eumeu Sène xëy na peut-être Sa Thiès ndaw la ci kanamam, rakkam la, nangul nañ ko loolu lépp. Mais staffu Sa Thiès yaakaar naa ni yegg nañ ci làmb yegg boo xamante ni si nii tey démb tey soog di ñëw magi Eumeu Sène yi jàngal Eumeu Sène làmb. Ma sita ci kenn muy déggool ma nga xamante si moom Mbay Sàmb mii daana ñëw ngaay di mbappat boobu Alioune boobu Eumeu Sène mii xale bu tuuti la. Man na mag Sa Thiès ci at, njëkk Sa Thiès ci làmb, njëkk ko def lépp ci làmb, njëkk ko jël roi bi, waaye nangul naa ko Eumeu Sène. Eumeu Sène xam nga ndax du ma ko sànni xeer. Eumeu Sène dafa def lu daw sama yaram démb ci plateau bi.
Waaw, démb, parce que démb gis nañ tamit ci plateau bi, bi mu ñëwee ba toog ci plateau bi, gis nañ mu wàccaat ñëw fekk la fi nga toog, jox la loxo, xaw la sax mel lu lay peesee. Boobu da la doon natt wala dafa tiit wala la moo tax mu ñëw nuyu la?
Waaw, li tax mu ñëw nuyu ma mooy Yàlla suñu borom moo joxe daraja, moo joxe cër, ci cër soo ko joxul duñ la ko delloo. Waxoon naa ko Paala ci combat Reug Reug bi. Paala xam nga ñëpp xam nañ sama xarit la, mais bi ñu dajee dafa tàng jër. Mais Eumeu Sène nangul naa ko ak yaroom ak joxe cëram Ak dalam ak waxam ju rafet. Mais Sa Thiès ni muy bëree, mës naa dégg benn xele ba ko wax di Lamine Golo. Wax dëgg Yàlla na ma baal ci kàddu gi, du moom mooy taxaw dañuy wax Sa Thiès ni mu war a bëree, buñ ko changé loo na. Non, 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 Sa Thiès ni mu war a bëree pare nañ ko bu yàgg. Te di contrat nag, soo waree def face to face, di nga wax, di nga jaay sa làmb, lu ne di nga ko def pour nit ñi xam ne làmb ji kat am na ampleur, am na fu mu ñu toll. Mais Sa Thiès ni mu war a bëri ak Eumeu Sène, du Eumeu Sène moom moo koy jàngal, du lanjan moo ko, du lanjang moo ko koy wax, du ma Sàmb wala ma dem staffu Géejawaay ñoo koy wax Sa Thiès ni muy bëree, te wax nañ ko ko démb, tey soog a ñëw. Kon yooyu moom wax bu yàqu la rek, wax bu yàqu la rek. Li ma ko ñaan nag, yal na ko Yàlla defal jàmm, defal ko jàmm ba mu ñëw ci jàmm, ñu bëre ci jàmm, ma daan ko ci jàmm. Respect boobu ma jox nag ak cër bi, fekk ma fa ma toog, gësam ma, jox ma loxo, jox ko jaw, gësam ñun ñëpp peese ñu. Loolu yaakaar naa ni da ko def rek xëy na peut-être pour tooñ wala soit que pour xam, parce que li nekk ci dën toujours day génn ci kanam. Mais xam na ni man làmb ji maa ko gën a bëgg Sa Thiès, te xam na ni moom Sa Thiès ko gën a bëgg làmb ji. Yooyu am na. Kon nag maa ngi koy jaajëfal bu baax, di ko Yàlla defal ko jàmm.
Sa Thiès ak Eumeu Sène, maanaam raay raay bi dafa xaw a bari trop. Loolu day am ci baa duñ ko xaar ci biir géew bi ci lu mel
Non, raay raayal amu ci. Xam nga lu tax raay raayal?
Sama grand la.
Non, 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 raay raayal amu ci, parce que tey am Sa Thiès taxaw Eumeu Sène, bëmax ko, humilier ko, jéem koo toroxal ci plateau bi, loolu ban sens la am?
Mais day yokk enjeu combat.
Non, non, loolu amul sens. Mbër yi ko defan ñu ci bari, est-ce que am nañ ci ndam? Modou Lo ñu ko defoon ci moom, am nañ moom ci ndam. Yàlla farul kuy tooñ. Mais nag làmb bu la neexee mën nga ko jaay nu mu la neexee. Ci communication, Sa Thiès jaay na làmb ji nu mu ko neexee, kenn xeebu ko ci. Eumeu Sène jaay na làmb ji nu mu ko neexee, kenn xeebu ko ci. Man dama am loo xamante ni dama ko dàq ci làmb. Làmb dafa war a changé.
Waaw, dépassé yéen.
Làmb dafa war a dépasser yenn niveau yi. Sa Thiès, kenn ku ne xam na ne làmbam giita ngaas la, moom ak Siteu, moom ak Rëg-Rëg fii, ah, booy lim du jeex. Làmbam dafa metti, dafa metti. Làmbam du sedd ci benn côté, ruq ci luy baax la. Mais nag mu dul dajeek Eumeu Sène tey. Non, ñun dafa am stratégie bu ñu teg ci communication.
ci
Eumeu Sène bu ñu ko daanee ba pare, bu ñaawee suñ ko daanee ba pare, bu ñu ko fekkee fa mu toog, ñu bëgg a jël kaamil, bëgg a jël sajaada, bëgg a jël kurus, bëgg a jël jàllaabe pour jox ko. Rien que kaamil kenn du ko delloo, mais dama bëgg su koy jël, mu jël ko ci xol bu sedd. Loolu nag lu tax mën ko jël ci xol bu sedd mooy wax ci moom bu rafetee lépp rafet, mu wax su ñaawee lépp day ñaaw, parce que làmb day jeex. Kenn ku ne xam na ni, d'accord naa ni kenn ku ne xam na ni Tyson ak Balla Gaye ni ñu demee, Balla tey, Balla Eumeu Sène ak Sa Thiès demeewuñu noonu, te dafa metti woon. Mais làmb moo changé jamono jooju ak jamono ji, làmb changé na. Loolu la rek. Mais làmb ji, ku bëgg a gis làmb ju neex, na nga ñëw stade. Di nga gis xeex, di nga gis bëre. Man Moussa maa la wax lii. Di nga gis soo yal na ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Gis ay combat Sa Thiès ni mu daan gaawee, ndax mën nañ ko xaar ci digganteem ak Eumeu Sène?
Am na roq yoo xam ne bul fa dugg. Am na roq boo xam ne bul fa dugg nag. Waaw, am na yoo xam ne da nga fay def code. Kenn du dem guerre di génne sa arme yépp naan lii lay yóbbu. Loolu moom defal ma fa code. Waaye bu du woon, bu doon beneen mbër la boo xam du Sa Thiès wala dëkkul Géejawaay, man làmb ji mën naa laa wax Sa Thiès ni mu daan Eumeu Sène. Yàlla seere na ko. Bu doon la Yàlla may woon nangu ko ci ndimbalu suñu borom, parce que lu xew suñu borom la. Yàllaay dogal, Yàlla lépp Yàlla la. Mais am nañ yàqim ci ndimbalu suñu borom. Ah, Yàlla bu yaakaar tas.
Mais su ma la déggee si Moussa, dafa mel ne yow dañu la déey Sa Thiès na lay daan Eumeu Sène, wala nga jàpp ne Sa Thiès day daan Eumeu Sène.
Non, xam nga dee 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 la rek. Dee moom dee la. Nañ ko ci ñu déggee ko noonu nag ci wax ji, ñu déggee ko noonu. Dee dee la rek. Mais làmb boo ci yàggee, xam lan mooy làmb, yàgg dund làmb, yàgg dox ci làmb, fekki tàkkusaan yu ne nga fekke ko. Tàkkusaan yu bii yaakaar naa bu dul peer bu dul jaw bii jaw Géejawaay wala mbay Sàmb, ñi ma gën a xam làmb Géejawaay yaakaar naa bariwul de. Dama toog sama roq nag. Dama toog sama roq rek.
Coow li bariwul daal.
Coow, non, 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 parce que nag coow li bariwul, jëf ji moo ëpp. Ki Sa Thiès di ñaanal ndaw yi Géejawaay yëpp, Yàlla may leen ndam, Yàlla defal leen jàmm. Xale yi fi bëri yëpp nag, su ma limee du ma matal.
Mais sa diggante ak tamit xale yi Géejawaay yi tey, koo ci wax mu ne Moussa Fall, ku ci am combat Daw ci Moussa Fall, mu génne moyen taxawu la ko, jàppale ko. Sa diggante xale yi, complice boobu ci xale yi, lan la?
Non, xale yi ñoo baax rek, ñoo yaru, ñoo joxe cër. D'ailleurs des fois sax ndeysaan liggéey bi daf may njatt ba dañ may woo ba sonn duñ ma jot. Maa ngi koy wax solennellement, képp koo xam ne woo nga ma jotoo ma rek, bul jàpp ne sama suufeel la wala sama ñàkk yitte la wala dara. Liggéey bi moo may njett ba des fois yenn yenn yi sax doo kii. Loolu maa ngi ko jéggalu xale yëpp, mais xale yi yëg gi ñu ma jox ak cër gi ñu ma jox ci Géejawaay, yal na leen ko Yàlla fay, yal na leen ko Yàlla fay. Mbaytin maa ngi koy ñaanal bu baax, ndeysaan, maa ngi ko ñaanal bu baax ak jaw de xale yi bu ma limee du ma matal. Xale yi Géejawaay yi war a bëre, Youssou Ndour, Alioune Seye, waaw, ñoom ñëpp rek, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp. Comme combat Alioune Seye ak Quench dama ci am problème. Alioune Seye sama rakk la, sama jarbaat la. Quench sama rakk la, sama jarbaat la. Làmb jooju bi ñu koy jël dañ maa nëbbutu ba jël avance, mais su ma ko teeloon yëg, avance bi kenn du ko jël ci ñoom ñaar. Oho, làmb jooju dañ ma nax ba làmb ja taxaw. Abdoulaye Ndiaye wax naa ko làmb jooju waru, làmb jooju dafa diis ci man. Ne dinaa dem stade. Jaw ak nii mu ngi may woo rek di ma xaar pour ñu dem stade, mais su ma demee mënu ma wàcc, ci kaw rek laay toog. Waaye li gën yal na ko Yàlla def, li gën yal na ko Yàlla def. Sama papa dafa gaañu ndeysaan, Kawensu jógee Bargny ànd ak ndeyaayam tubaab def délégation bu riis. Saa kees jógee Dakar ànd ak ñoom Badar def délégation bu riis, ñëw bokk ak man nakar bi ba mu jeex. Xam nga loolu dafa foor. Alioune Seye dañu toog ñaari fan ñett, Alioune Seye message ma wala woowu ma. Boo waxee mu ni man Moussa yow laa am. Loolu ku la ko wax lu mu la deseel. Yal na Yàlla def ci jàmm. Yal na Yàlla def jàmm.
Fi ma koy jeexalee muy sa diggante ak Aziz Ndiaye, sa diggante ak Baye Ndiaye, sa diggante ak Massata. Tey cër bi ñu la jox ak yëg-yëg bi nga xam ne lu ñuy def dugal la ci, lan la, lan moo la ko may?
Waaw, Aziz moom, man waajuram laa jëkk a xam ka Aziz. Muy Alaaji Ala Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, suuf oyof ci koom ci darage yonent bi. Sonacos lañ xamante woon, man ak moom ak ku ñuy wax Maodo Sakho, ndeysaan, fa lañ xamante. Ñu jaxasoo woon ci lu bëree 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 bëri, ci lu bëri sax. D'ailleurs ginnaaw bi boobu Aziz mi boobu sax Aziz demagul fenn, mi ngi fii, boobu demagul Amérique, demagul fenn. Ginnaaw bi la Aziz dem Amérique. Aziz bi mu dikkee kóllëre googu mu feddali ko ba ci Baye Ndiaye. Baye Ndiaye xale bu yaroo ngoog, yal na ko Yàlla dëgëral, Yàlla def ko mu am mag mu am ñam. Baye Ndiaye def ma du siggi sax xool ma, Aziz du siggi xool ma. Démb nee naa jaw Aziz jàppoon naa ko, mais gën naa koo yokk ndax ni mu la def. Aziz dañoo gis démb rek tatagal ñu, dafa woo Baye kii jaw ni ko loo mën di jàpp na nga ko bàyyi nga ñëw. Bàyyi waxi noppi. Moo tax bi ma wooyee, man li ma jàpp lépp ren que dama ko bàyyi dem benn part bi pour Aziz, waaye beneen part bet pour Sa Thiès, parce que Sa Thiès kenn ku ne xam na ne làmbam ju mu am fu mu nekk maa nga fa, su ma amul benn empêchement. Kon Aziz ku baax la. Aziz li ma ko jàppe mooy lu baax li muy def Géejawaay. Man nag maa ngi sant Yàlla bu baax, yor samay teraanga, Yàlla dimbali ma, may dimbali jaam ñi ci ñi nga xam ne seen wërsëg Yàlla suñ borom tudd na ko ci man, comme ni ko Aziz yi defee. Aziz nag mi ngi ci yoonam, yal na ko Yàlla jàppale ak rakkam ñoom ñëpp. Làmb yu ñu tëgg, yal nañ ci Yàlla yëkkati liñ ci bëgg, yal nañ ko am lu kawe seen njort. Mais Aziz maa ngi lay seede ne Aziz ku baax la, baax laa xam ci moom. Mi ngi góorgóorlu ak ñoom Pape Matar Lo ak ñoom Khalil ak rakkam, mënuma lim ak Masata. Masata fu ñu dagee Babacar Ndiak xale boobu maa ngi dee keroog la ma jawwoo. Lu baax des koy wax. Man damaa bëgg suñu borom, bëgg yonent bi. Babacar Ndiak bu defaree juma néegu Yàlla boobu, maa ngi ko ci jaajëfal bu baax. Lépp lu mu ci namm yal na ko Yàlla suñu borom fay. Jaw wax ma ko, defar kër gu baax, jox caabi ji yaayam, loolu yal na ko Yàlla fay. Waajur, man dama bëgg sama waajur, dama fonk sama waajur ba point waajur sax bëgguma sax yenn ñaari ñaar di ci. Waaw, parce que dama ñàkk ndey, ñàkk baay, te deseeg samay mag ak samay rak ak samay ndijaay. Mel ni pa siini kan sama ndijaay bëgguma lool ba duma ba dañ dugg feneen ba ci ndijaay Tafa. Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan naa ci yow. Looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy di santaat Yàlla bu baax, di gërëm samay njaboot, di gërëm samay doom. Kenn ku ne xam ne samay doom samay xarit lañu.
Di nuyu Serigne Mbacke Fall Mouhamed, nga xam ne moom laa tudde Serigne Mbacke Soxna Lo. Sama rakk ji nekk fële ca Espagne. Ma tudde ko ko, di leen gërëm ñoom ñëpp. Di gërëm Amadou Fall. Dafa am sama benn frère boo xam ne dafa nekk Espagne. Muy Muudu Fall, ñu koy wax bu caal. Yàlla ñu boole depuis loolu yàgg na. Loolu yàgg na ak ñoom góora mënuma lim, ak ñoom Pape Fall ak sama doom yu nekk foofu ñoom ñëpp. Bada Fall. Ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax. Di gërëm ba ci Pam Ndaw, sama doom bi nekk Ngaay, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm. Ku lim doo matal. Waaye da di boo toogee ci caméra say njaboot di la dégg, nga nuyu leen, gërëm leen ñoom ñëpp. Ba ci sama mag kuy tudd Bada Fall. Ñoom ñëpp bàyyuma kenn, ku lim doo matal. Sama ndigaay Tafa bi ma dëkkal fii, ñoom ñëpp maa ngi leen sant. Tubaab kenn ku ne xamee na maa ngi moom. Pape Matar Lo nag sama rakk la, sama xarit la. Pape Matar Lo ku baax a ngoog. Ñoom samay rakk lanu, sama rakk, samay rakk lanu. Ñoom yaakaar ma ci ñoom 15 parce que Yàlla jox na ma ko. Aziz Ndiaye sama rakk la, yaakaar ma ci moom 15 parce que Yàlla jox na ma ko. Maa ngi sant Yàlla bu baax comme ñoom ni ñuy sant Yàlla. Gërëmu ma leen pour dara. Dama leen a gërëm pour kóllëre. Dama leen a gërëm pour ànd bu rafet. Dama leen a gërëm ngir mbaax. Dama leen a gërëm ngir njàmbaar ak njom. Ba ci Bàcci Jóob, ñoom ñëpp samay frère lañu. Yàlla ma boole ñoom. Ñoom ñëpp ku ma limu rek. Tanor Fall nag, ñoom ñëpp bàyyuma kenn. La ca doolee ko mooy samay soxna. Matikan maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Adja Fall ak Aram Fall ak soxna May, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, bàyyiwuma kenn. Di nuyu seen rakk ñu nekkal fii, muy madame Fall, maa ngi koy nuyu bu baax moom it, di ko gërëm, di ko sant bu baax. Lii ma sol moom moo ma ko jëndal. Waaw, mi ngi fii di ma dégg. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Li ma jëndal ci garaam bu ma koy sol xamu nu mu toll. Li ma jëndal ci jàllaabe xamu nu mu toll. Am na yére yoo xam ma la waxee kañ laa ko jël sol, da nga naan ma déedéet, yàgg na, xamatuma sax. Dama jëkk jàgg rek ma ne ko ban yére laa war a sol, mu xëcc génne ni ma solal bii. Kon kooku bu la Yàlla booleeg soxna su baax, da nga ko war a sant, gërëm ko. Lépp nag bu ko dee def, da koy def ci ndigalul ay magam. Ay magam mooy ay, mën naa ne ay yaayam sax laay wax, mooy samay soxna ñi nga xam ñoo ko fi jiitu. Fo tabax su baax rek fondement ba la. Mati sant naa ko. Mati kan sant naa ko bu baax. Adja Fall sant naa ko bu baax, gërëm naa ko. Aram Fall nag Yàlla amuk fayam, Yàlla na ko Yàlla fay. Moom du soxna, doom la ci kër gi. May du soxna, doom la ci kër gi. Kon sant naa leen, gërëm naa leen. Dafa am koo xam nag sama doom day sama xarit, di Kumba Fall. Kumba Fall yaa moom loolu. Kumba day sama xarit. Kumba Fall ñëpp da ko xabe ak man. Wax naa ko jaw léegi, yaay dafa bu ma laajee dara ni ma nangam nangam, mu ne ma ne ko xaaral nangam, mu ne ma xaaral ma woo Kumba. Kumba nag maa ngi ko ñaanal Yàlla sama borom dëgëral ko. Kumba Yàlla def ko mag mu am ñam. Ku ma dégg la ngi noonu. Ku ma dégg la ngi noonu. Ku ma bëggul lu ma naqari. Ku ma bëggul ma xiif. Kumba bëggul ma mar. Kumba bëggul ma rafle. Bu ma toogee sax dana ma papa lan la? Loo xew papa? Kumba yal na ko Yàlla dëgëral ak rakkam, ñoom aso, ñoom ñëpp, ak Fallou Fall ak Serigne Saliou sama doom ji, ñoom ñëpp. Xam nga damaa bëgg yonent bi, sama doom yonent bi laa leen tuddee. D'ailleurs di sant Yàlla bu baax, di gërëm dëkkandoo yi, di gërëm waa Ndër, di gërëm waa Kan, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn. Ñi daan ñaan ci làmb ji nanu ñaan. Dékk naa leen samay loxo waa Kajoor, amu ko dul Kajoor. Di gërëm cemb, di gërëm jokkul. Lii nag bul ma ko daggal. Boo gëree gisee ma gërëm waa Ndër, di gërëm waa cemb, waa Xay, waa jokkul, ñooñu dañ ay dëkk yoo xam ni dañ ma bëgg. Dañ ma bëgg lool sax. Waxoo waa Kajoor dañ ma bëgg. Waa Ngaay nag jërul may lim ma Sàmba wala ma Demba. Parce que kuñ xam say ruux, xam say pexe, say pexe, nañ ko mën a gàllankoor dañ ko def. Kon làmb ji xam ngeen fa ngeen daan jaar waa Ngaay. Na ngeen fa jaaraat. Waa Kajoor xam ngeen fi ngeen daan jaar. Baye Moussa Fall ma nga dëkk ca daaru, dëkk bu ñuy wax Ndong. Sama ruq la ci ruq yi. Baye Moussa. Baye Moussa, làmb ji xam naa xaaruloo ma ci, digluwoo ma ci, yaa nga ca. Waaye nag maa ngi lay bàyyi xel. Kon nag sant naa dëkkandoo yi, sant waa Géejawaay, sant waa Ndakaaru, sant waa Yaraax ñi. Boo demee Casamance, waa Casamance seen doom a ngi bëre Sa Thiès. Man Moussa Fall maay wax ak yéen, xam ngeen xam naa. Soo demee Joal, xam ngeen xam naa. Yéen ñëpp bàyyuma kenn. Su ma bëggee toog ci micro bi di lim ma Samba wala ma Demba dafay metti. Mais képp ku seetaan sama kàddu gii, maa ngi lay gërëm di la sant. Di nuyu nag ñi nga xam ne ñoo dar làmb. Du ma lim. Ku lim doo matal.
Wala soo matalee amaana di nga am loo bàyyi. Kon jaw, gërëm naa la, sant naa Liiru Jaan. Bis baa ngi noonu, duma la soññi, dama lay ñaax. Jërëjëf Liiru, yal na Yàlla def mag mu am ñam. Te gërëm yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn nag laa bàyyiwul. Ku seetaan sama kàddu gi ba ci ñi commentaire, ku mën a ñaan ñaanal, xeebuma ñaanu kenn. Maa ngi nuyu Bakary Sakho, maa ngi koy diglu bu baax. Moussa Fall sama turandoo, mook Balla Gaye ñoo nekk, maa ngi koy nuyu bu baax. Na góorgóorlu. Man li ma war ci Sa Thiès maa ngi ci, mais moom la ko war ca Balla Gaye ma nga ca. Dinaa ko oyofal yan bi nag, te ba ko oyofalee yan bi nag mooy na ñaan ma daan, Balla Gaye daan, Sénégal jëm kanam. Jërëjëf, jërëjëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.